Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Dama publier woon ay imam, maanaam imam Dicko, imam Ndaw, Bamba Ndiaye ak imam bi doon gërëm Macky Sall naa soos soosaat. Li ma jublu rek mooy ñu ubbi buntu waxtaan, un débat secret. Loolu moo tax ma defee ko noonu pour nu mën a am benn bunt rek bu lale waxtaan jëmee ko ci boor boobu. Kan tàmbalee ci imam Dicko. Imam Dicko dafa nekk koo xam ne il est indépendant, doon koo xam ne aussi c'est un sociologue boo xam ne ci islam lay sukkandiku. Imam Dicko du taalibe, du taalibe déedéet. Moo tax moom benn freedom boo xam ne war naa mën a wax lu ko neex ak nam ko neexee, te du xalaat génn kër, du xalaat benn tarixa, du xalaat benn xalifa. Loolu mooy chance bi nga xam ne imam Dicko am na ko. Waaye nekkul ni imam Dicko mu ëpp fit imaam yi Sénégal yi wala mu ëpp leen doole, déedéet. Benn problème mu concept la boo xam ne loola am Mali, maanaam une orientation géographique la. Ñii nii la ñuy defee, ñii defee nii, ñoom nañuy defee dafa ànd ak benn indépendance, dépendre ci kenn. Ñoom imaam yi ñoom la askan wi déglu, ñoom imaam yi ñoom la jullit yi déglu. Nun nag fonctionné wuñu noonu. Boo ñëwee au cas de Sénégal par exemple, Bamba Ndiaye imaam la woon université, sikkim bi fii la toll woon, mais bi ko Ablaye Wade woo mu gis njariñam, daa wootu ji dagg sikkim bi sànni. Kooku dalay wóor ne njariñal boppam ko yëkkati, njariñal boppam ko yëkkati. Nga ñëw xool ko mel ne imam Ndaw, muy koo xam ne bu ay kàddum jibee, maanaam wax ji day universel, nga xam ne ku ne mën na koo dégg, lépp dëppoo nag ak ku ànd ak ku juboo ak moom sa bopp ak doxal diine ji nga xam ne na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon. Imam Ndaw boo koy déglu da ngay xam ne kii c'est un kii ku jàng la. Imam Ndaw dama ne war naa mën a nekk le président de l'Assemblée nationale du Sénégal, mais nag du mën a am bayre ndax da am lu koy teq, da am lu koy teq. Boo ñëwee ci ibaadu yi ñu tudd, ku ñëw ay xaliloo ak amet xaliloo, ñooñu Yàlla dogal nu fees dell ak xam-xam, mais fii ñu nekk situation géographique bi moo baaxul, moo baaxul. Fokk li ñuy wax ñu di ci sédd këri diine yi, fokk li ñuy wax ñu def attention ci entre xalifa ak nit ñi ak yu demee noonu, ndax parloo. Loolu moo tax ñaare ñu xaw a dellu ginnaaw tuuti, mais ñoo ëpp xam-xam imam Dicko. Boo demee Touba, jumaa joo julli rek am nga julli, ndax imam ba fa nekk mat na sëkk, imam bi mat na sëkk, mais du mën a dem, du mën a dem. Il faut mu def attention ca la muy wax, ndax bu jàddee tuuti rek léegi sosal ko ne ko yow gëmoo Sëñ Tuubaa. Xam nga difficulté yu imaam yi am moo duñ mën di sori. Ku mel ne imaam bi nekk Thiès, imaam Dior, kooku xam-xama ne ci bopp bi, ku bëgg a liggéey la. Da nga bëgg a bay te doo mën a, doo am foo bay. Moom daa bëgg a liggéey te amut fu mu liggéeyee. Bu ay kàddoom jibee, ñu bari daañu ko bëgg a jël.
Moomale ko seen bopp, wala ñu jël ko moomale ko ab tariixa, wala ñu jël ko moomale ko leneen. Man nit ki ci boppam, nit ki ci boppam, le type sénégalais ci boppam, moom la tubaab bi wëlbati yuur gi. Imam bi daan soos soosaat ab xaalis, soos soos màkki soos na soosaat ci kilifa goo xam ne ñu lay déglu ci alxuraan. Am na yeneen dëkk yoo xam ne fu mel ne Ngaabu, demal ci koo daje rek mat na imaam. Koo daje rek ci sama mbokki malo yooyu, kenn ku ci nekk mat na imaam. Ba ci dëkki àll yi, demal dëkk bu naan Waadaan gi, Waadaan, kilifa gi dana xutba ba bàyyi ba bàyyi, doo dégg mu tudd turu politicien, doo dégg mu tudd turu nit. Yàlla lay wax ak yonent bi, jeex na tàkk. Waaye moom ci boppam xam na li xew, il est instruit. Mais baat boobu ngi tudd moo tax imaam yu bari dellu ginnaaw, day yee fitnaak daa bañ sëñ beeg, ndax ñi nga xam ne amuñu xam-xam, amuñu argument, ñaare dañ lay jël dóor ci sëñ bi, wala ñu dóor la ci gouvernement bi, wala ñu ne amutuk taalibe. Imaam warta doon taalibe, déedéet. Imaam chef religieux la. Imaam yi lañ war di déglu. Tubaab bi nag moo ko defee nii. En 1895 la tubaab bi jóg ne damay defaraat l'islam, damay defaraat la société sénégalaise ak africaine. Ci la tubaab bi ñëw 1895 woote ca Ndar. Lam ca namoon rek mooy boole réew mi ci genn càllal la téye, jël doomi ceddo yi yóbbu ñu jàngi, jël doomi sëriñ si yóbbu ñu jàngi, jël sëriñ si xam ne seeni mag paase na, mu bayloo leen gerte ba pare def leen ay kilifa. Yooyu yëpp tubaab bi ko nas. Tubaab bi ni mu daggee Afrique, daggee Afrique réussir ko, noonu la ñëwee Sénégal dagg tariixa yi, dagg tariixa yi pour lan? Pour diviser. Fii lislaam yi Sénégal daanaka juróom-benni lislaam a nga fa, te lislaam benn dong la. Mais booy xool juróom-benn nga fa, amul kenn koo xam ne looy def rek diine taxatut, il faut nga sédd ci sa morom. Ndax lan? Suturaalante. Ndax lan? Jàppalante. Ndax lan? Te taarix dafa am solo, ñu war ciy dellu. Sëriñ Tuubaa lam def Ndar jaroon na lépp loo xam ne ma nga Ndar doon lu baax ñu tudde ko Sëriñ Tuubaa. Mais tey Faidherbe bi mi nga xam ne moo taal Sénégal, dëkk bu ne mu taal, rey fi ay kilifa, tasaare Kajoor ak Bawol. École, le lycée Faidherbe bu ma nga fa, statue Faidherbe bu ma nga fa, le pont Faidherbe bu ma nga fa, lu jóg ñu tudde ko Faidherbe, te Sëñ Tuubaa tuddoon ko fa am mbedd. Loolu moo lay won ne suñu yuur gi la tubaab bi këf du për ci ko ba lu baree bari da nga ko xool mais doo ko gis. Mais les imams sénégalais ñu brave lañ. Am na benn doomu Sëñ Fàllu, ndeysaan, du ma ko tardé, dama koy déglu à tout moment, tur bi lay bañ a juum. Tey boo demee ci jumaay Tuuba, macha Allah, doomu Sëñ Abdou Xaadir bi, imam bu parfait. Mais ni nga xam ne moom lañ daggee dagge dagge yooyu mooy li nga xam ne moo tax imaam yu baree bari lañ bëgg a xam mënuñu ko. Fokk ñu jël imaam yi fi ñu toog, fi ñu nekk, ñu jël leen yóbbu ca kaw. Ndax kat président imaam a koy jiite, ab xalif général imaam a koy jiite, ñun ñi imaam a ñuy jiite. Kon imaam mooy kenn? Mooy le chef religieux, mooy enseignant bi, c'est le maître, c'est le docteur, c'est lui qui transmet le savoir, moo nuy organiser. Tubaab bi nag lam bañ xam na, tubaab bi dafa xam luy imaam, da koo xam te xam na jukkoy waa Sénégal. Mu dikk freiné imaam yi, freiné leen, wutal leen ay kilifay kilifa. Maanaam imaam yi booy xool sixième position lañ nekk. Waaw, boo ko tàmbalee ci tariixa ba, ñëw ci xalifa bi, ñëw ci kër xalifa bi, ñëw ci bokki xalifa bi, ñëw ci seex yi, ba ngay àgg ci sëriñ si ndaw si ak waa kër sëñ bi, ñooñ ñooy jàll ba noppi, imaam bi door a ñëw. Géwél yi wër sëñ bi, géwél yi wër sëñ bi, géwél yi wër xalifa bi sax ñoo ëpp doole imaam bi, ndax géwél bi joti na ci sëñ ba, man ko nettali lu ko neex, te imaam bi jaralu ko ko, xanaa jubbanti boppam rek. Loolu mooy problème bi. Mais Mali ak Sénégal benn xeet lan, l'islam amul frontière.
Ni ko tubaab bi daggee rek mooy li nga xam ne moo nuy gaañ, din gaañ, continue gaañ ba nëgëni. Ndax garab la goo xam ne sàggan nañ ba mu jebbi, sàggan nañ ba mu jebbi. Pour ñu jële ko fi nag du yomb, wala ku ko jéem yaa fi jóge yow. Mbir mi loolu rek la. Kon maa ngi jéggul te ñaan jàmm. Yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla indi jàmm ci réew mi. Yi ma doon laaj nag, tontu laa ngi noonu daal, noonu laa ko gisee. Mën naa am lépp dara jaaru ci yoon, waaye sama xalaati bopp laa wax. Kon noo ngi jéggul te ñaan jàmm. Yàlla nañ buur Yàlla suturaal, Yàlla nañ buur Yàlla suturaal, Yàlla Yàlla bu suturaal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.